Ak Nabdi Textile lépp a mën a nekk. Bépp soxna bu bëgg lu baax, rawatina alaajeem ba njabootam, na jokkoo ak Nabdi Textile. Nabdi Textile moo leen di ñaanal kooru jàmm ak salaam. Doon sponsor officiel ci seen daaira Nuuru Daarayni, fas yéen leen a gunge ak seen émission kooru Nuuru Daarayni bi soxna Jamilatu Jaxate di def ak Nabdi Textile, ca kaw ca kanam ci lu baax.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi din. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu xawli. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, jullit ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki Nuuru Daara yi, daayira Nuuru Daara yi yépp belleer. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu itam ñi nga xam ne ñooñu doon topp wala ñoo ñuy topp ci jotaay bi nga xam ne moom moo di kooru Nuuru Daara ni. Ñoo ngi leen ci ziyaara bu baax a baax, te di leen baalu ak te di leen baal ci weer wu tedd bu sell wi nga xam ne moom moo di weeru koor, nga xam ne ñu ngi ci fukki fan yi nga xam ne moom moo di fukki fan yu mujj yi. Ñaan suñu borom subxanahu wa taala defal ñu ak njëggal, waaye di ko ñaan ak yërmande, waaye di ko ñaan itam muccal ci safaraam si. Ginnaaw biñ leen nuyoo, ziar leen, baalu leen ak itam, di am mbégte bu baax ci topp ñi nga xam ne yéen a ngi koy topp ci jotaayu Ramadan, ci jotaayu bi nga xam ne moom moo di kooru Nuuru Daarayni. Ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. Gis nañu seeni topp gi ngeen koy topp, seeni commentaire. Yàlla na suñu borom subxanahu wa taala fayal ñu leen. Ñi nga xam ne ñoo ñu yónnee message itam, ñu ngi ñaan suñu borom subxanahu wa taala mu fayal ñu leen. Def nañ leen ci suñuy xol, rawatina suñuy xol yi nga xam ne moo nekk suñu diggante ak suñu borom. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom fayal ñu leen. Waaye di ñaanal itam ki nga xam ne dañ koy def ñaan moom koo xam ne dañ ko koy beral, mu di Nabdi Textile, di soxna Ndey Astu Pen, madame Dieng. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, moom mi nga xam ne moom moo sponsorisé émission bi, moom mi nga xam ne moo ñuy topp saa su nekk rek, macha allah, di yëkkati alalam di ñu jox, waaye itam di ñu gunge ci li nga xam ne moo di kooru Nuuru Daarayni. Soxna Ndey Astu Pen, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, madame Dieng, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla jàppandal. Ñu ngi ñaan suñu borom subxanahu wa taala mi nga xam ne ku mu fay nga yëg ne fay na la, di ñaan suñu borom mu fayal ñu la. Taxawaay bi am na solo lool, macha allah. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, suñu borom sàmm la te aar la, barkeel li nga xam ne itam moom moo di Nabdi Textile. Yàlla na ko suñu borom barkeel ba mu bokk ci place yi gën a kawe, mu nekk ay place place. Te itam di ñaan suñu borom lépp loo xam ne rek am nga ko fa, mu nekk loo xam ne lu barkeel la, nekk loo xam ne itam lu lay njëriñ la, jural njëriñ ci islam, umma islam yépp. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal, soxna Ndey Astu Pen, madame Dieng. Taxawaay bi rafet na, yàlla na suñu borom sàmm la, yàlla nañ ko teewee ay at yu baree bari, yàlla nga ñu yàgg sponsorisé ci ay yeneeni barab, ay yeneeni place. Yow mi nga xam ne yow yaa yëkkati sa alal def ko ci yoonu Yàlla, ndax lii nga xam ne moom la ñuy def mu di fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, dañuy fàttalante rek, bëgg ñun ñëpp ñu tasewaat ci àjjana. Yow nga yëkkati sa alal def ko ci, ne maa leen ci gunge, kon amuñu sa fay. Yàlla na Yàlla barkeel la. Kon képp koo xam ne rek bëgg nga yegg ci Nabdi Textile, numéro baa ngi noonu di daw ci suuf. Su ko defee boo ci wootee rek, incha allah lépp loo bëgg rek dana fa jàppandal, ndax rafet na te itam njaay ma sell na, ndax yomb na lool, te lu yomb sell, macha allah. Kon mu mel ni ki tey dañuy fàttalante waat, waaye tey suñuy fàttalante dañ koy tënk ci ñetti tomb. Bi ci njëkk mooy ginnaaw bu ñu duggee ci weer wi nga xam ne moom moo di weeru koor, nga xam ne weeru sunu borom la subhanahu wa taala. Ginnaaw bi ñu ci duggee def li nga xam ne moom la ñu suñu borom sant, mu di koor gi, ñu koor ko ci ak koor gu sell. Waaye itam ginnaaw bu ñu ko wooree itam ci koor gu sell, julli itam naka noonu ñu julli ko ci ay julli yu sell, naafila gi def ci ay xeetu baax baax yu baree bare bare.
Kon koor googu nga xam ne moo nekkoon promotion ci ñun, ana lan lañu bàyyee? Ana lan mooy li nga xam ne moom lañu weeru koor bàyyee? Ndax suñu borom boo déggee ci aaye ga ca fa muy jeexe dafa wax ne laalakum tattaxuun, laalakum tattaxuun. Kon ndax ragal Yàlla googu weer wi nga xam ne moom moo di weeru koor ndax bàyyee nañu ko? Ndax ragal Yàlla googu profité nañ ko ngir yokk ko ci weer wi nga xam ne moom moo di weeru koor, ngir bu weesoo ñu mën a def at mi yépp nekk ak ragal Yàlla ci ñun, sunu jaamu Yàlla yokk, sunu topp Yàlla jokk, waaye itam sunu imaan daal di yokk, waaye sunu tawhid itam daal di yokk. Kon loolu mooy njëriñ li nga xam ne moom moo di njëriñu weer wi. Ndax julli yi ma daan julli ci weeru koor, ndax dama koy continuer di ko julli saa su nekk? Naafila gi ndax dama koy continuer? Waaye itam ndax damay continuer li nga xam ne moom moo di wéttal Yàlla gi ma doon def? Ndax yu baax yi nga xam ne dama ko daan def ci weeru koor ci joxe ñam, ndax dama koy continuer di ko def ci jullit ñi ngir ma am yiw? Waaye ndax tee gi ma teewoon sama làmmiñ ci weeru koor ba xam ne man dama woor du ma jëw kenn, ndax dama koy yeggale? Tudd gi ma daan tudd Yàlla ci weer wi nga xam ne moom moo di weeru koor, ndax dama koy yeggale? Kon loolu mooy njëriñu weeru koor. Lépp loo xam ne daan nga ko ci def muy lu baax ci weeru koor bi jàllee, danga war a continuer baax baax yooyu nga doon def. Xam na ab jullit dëgg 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 kat ni muy mel ci weeru koor noonu la war a mel ci weer yépp, noonu la war a mel ci weer yépp. Kon loolu mooy tomb bi nga xam ne moom la ñuy njëkk, moom la njëkk indi, ñu bàyyi xel ci promotion bi nga xam ne moom la nekkoon. Waaye weer waa ngi dem, weer waa ngi tàggatoo, waaye ana lan mooy li nga xam ne moom la ñu bàyyee, te moom moo di ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla googu nañ ko continuer, gën a yokk jaamu Yàlla yi, gën a jokk jëflante yu baax yi, waaye gën a yokk itam julli yiñ ci daan julli. Waaye su fekkee ne ab julli sax mën na maanaam weer wu ne mu woor ca benn fan, loola sax ak jaamu Yàlla la goo xam ne suñu borom subxanahu wa taala daf la ciy fay ay yiw yu baree bari. Kon ni nga tënkee woon sa làmmiñ, tënkee ko say bët, tënkee ko say cër ci ba ñu bañ a mooy Yàlla, na nga fexe ba tënkee noonu. Kon na nga fexe ba saison bi nga tëjoon avant koor gi jot, fexeel ba bu ñu waree bul ubbi saison boobu, bàyyi ko mu jàll, te nga continuer li nga xam ne moom moo di ni nga nekkee woon, ni nga daan dundee ci biir weeru koor, nga fexe ba continuer noonu di dundee noonu. Fexe ba itam matal lépp loo xam ne suñu borom daf la koo sant ngir nga def ko, nga fexe itam ba matale ko. Waaye lépp loo xam ne itam lum la tere la, nga fexe itam ba bàyyi loolu. Jëflante lu baax itam sa diggante ak jaam bi, na nga fexe itam ba gën koo rafetal. Lépp loo mën ci dimbale ko te Yàlla rek a tax, nga daal di koy def. Waaye lépp loo xam ne itam danga koy moytandiku, muy say jëmm ji, muy sa làmmiñ wala say cër, ci loo doon lor ki nga xam ne moom moo di sa moroomu jullit, na nga fexe itam ba moytandiku ko comme ni nga ko doon moytandikoo ci weer wi nga xam ne moom moo di weeru koor. Kon beneen tomb bi ci togg mooy xam ngeen ne sunu borom subhanahu wa taala bim ñu digalee ngir ñu woor weer wi nga xam ne moom moo di weeru koor, dafa wax ne bu ngeen demee ba ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi mujj, ñu war a nag séentu li nga xam ne moom moo di weer wi, nga xam ne weer wi xëy na dañ ko war a séentu. Léegi nag buñ ko séentoo ba gis li nga xam ne moom moo di weer wi, génne leen li nga xam ne moom moo di muurum koor. Muuru koor nag nekk loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko digle, mu indi ko itam ci ay tegtal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ko ci ay tegtal yoo xam ne tegtal yu leer la. Mooy li nga xam ne jullit bi su wooree ba noppi, bu weer wi feeñee, balaa muy dem julli ji daf ko war a génne. Balaa muy julli ji aydul fitri dafa war a génne li nga xam ne moom moo di muurum koor. Wax nañ ne nag bopp mu nekk nañ ko génneel li nga xam ne moom moo di lu suur nit. Tey buñ ko dee xayma di ko tënk ci fi jamono bi toll, mën nañ wax ne bopp bu nekk génneel ko 1000 francs. Am ñoo xam ne itam dañ koy génneel 800. Waaw, mën nañ ko tënk ci li nga xam ne itam moom moo di 1000 francs. Am ñoo xam ne itam dañ koy tënk ci ay lu mel ni ki ceeb, lu mel ni ki dugub, lu mel ni ki li nga xam ne jullit bi danañ ko soxla. Waaye nag li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale mooy nga joxe lu jullit bi gën a soxla ci moment boobu. Kon mu mel ni ki bu fekkee ne xaalis la, boo koy génne itam bul bàyyi ba ki nga xam ne moom nga koy jox dootu ci mën a dem di génn di jënd ji dara, maanaam bàyyi ba heure waxtu julli jot nga jug ne da ngay génne li nga xam ne moom moo di muurum koor, te amaana ko nga koy jox amaana du ca mën a dem marché.
Du ca mën a jëndi ginaar wala du ca mën a jëndi soble, wala ay doomam a ngi amaguñ yére, xëy na marché ba tëj na. Kon mu mel ni ki danga koy teel a génne. Buñ waxee ne weer wi feeñ na rek, ñu ngi koy daal di génne. Bu la neexee génne ko sax ci guddi gi, daal di koy joxe, jox ko comme ko war a jox. Su ko defee moom bu xëyee mën caa dimbale ñi nga xam ne ñoom ñoo di ak njabootam. Kon loola itam lu mat a bàyyi xel la ci jullit bi, muy muuru koor. Ki nga xam ne itam moom moo di waajur wu góor bi nekk ci kër gi, na xam ne njaboot gi ci biir kër gi moo leen war a génne waaleel, moo war a génne waaleel yaay, moo war a génne waaleel doom yi ci biir kër gi, ba ci doom ji nga xam ne juróo ko te jox la ko mu nekk ci biir kër gi sax, da nga xam ne yaa ko war a génne waal li nga xam ne moom moo di muuru koor. Kon nag wax nañ ne suñu borom subxanahu wa taala bu ñu defee jaamu Yàlla yi ba pare daf koy aj di xaar muuru koor, ñu joxe muuru koor. Suñ ko joxee nag mu daal di yeggale li nga xam ne moom moo di jëf yu baax yi nga xam ne moom lañ daan jëf ci li nga xam ne moom moo di weeru koor gi ñu nekkee woon. Kon jullit ñëpp nañ ci bàyyi xel, jullit ñëpp nañu xam ne farata la ci ñun ngir ñu génne li nga xam ne moom moo di muurum koor. Waaye nag dañ koo tënk ci ñi nga xam ne itam am nañ ko, waaye tënk ko itam ci ñi nga xam ne dañoo am muuru koor te war koo génne. Waaye buñ ko génnee kan lañ koy jox? Ki ñu koy jox nag moom mooy ki nga xam ne moom moo di miskin bi. Miskin bi nga xam ne ku ñàkk la, amaana bu añee du reer, wala bu reeree du ndékki, wala ay soxlaam matut. Su boobaa kooku mën nañ ko génne. Boo demee ba gisoo miskin bi nga xam ne moom nga ko war a jox, su boobaa da ngay xool imaam bi nga xam ne moo nekk ci jàkka ji, su ko defee nga daal di ko koy jox, ndax du ñàkk moom ci boppam am ay miskin yu ñëw ci moom di ko demandé ngir jullit ñi dimbale ko. Su boobaa itam loola imaam dana ko mën a séddale ci séddalin boo xam ne itam bu war la. Ñetteelu tomb bi nag dañuy daal di dugg ci li nga xam ne rek moom moo di alquran. Alquran suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko wàcc, muy ay waxam, di ay mu'jiza, di ay kéemaan, di ay kiraama, di waxi suñu borom subhanahu wa taala. Ñu gis ne yitte bi nga xam ne moom la ñu jox alquran ci weeru koor, bu weeru koor jàllee dafay mel ni ki alquran moom ci weeru koor rek lañ ko war a jàng. Ndax mu mel ni ki jamono yépp gis ngeen ne tafsir yi macha allah dañ koy jàng ci li nga xam ne moom moo di jàkka yi. Ñu gis na itam suñu mbokk taaliba yi ñii dañuy wàcce kaamil ci weeru koor, ñeneen ñi ci des itam bu ñu ferut ijji sax ñu ngay dem di jéem a jàngi li nga xam ne moom moo di alquran ngir xam ko ci weeru koor. Waaye ni nga xamee ne noonu nga fonkee alquran ci weeru koor, nañu xam ne bu weeru koor ñu jàllee itam noonu la ñu war a fonkee li nga xam ne moom moo di alquranul karim. Ndax alquran mooy alxaq, mooy dëgg. Ndax ci alquran lañu suñu borom subhanahu wa taala xamale lépp ci àddina ak ci àllaaxira. Mooy yowmul waid, mooy bés bi nga xam ne moom moo di bés penc. Ndax alquran moo ñu ko jàngal naka lay dikkee, buñ fa demee ana lan mooy xew, waaye itam lan mooy li nga xam ne mooy alquran, mooy liy digle ak li nga xam ne mooy tere. Moo ñu tàqal leen diggante dëgg ak fen. Alquran moo ñu ko tàqal leen. Ci biir alquran ci la suñu borom subhanahu wa taala def ay ndigalam. Ci biir alquran la ci la suñu borom subhanahu wa taala def li nga xam ne moom moo di ay tereem. Wax na sax ci alquran baada auzu billahi min ashaytan rajim, wa iza qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna allazina la yuminuuna bil axirati hijaban mastura. Képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran, sunu borom subhanahu wa taala dafay def sa diggante ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, ak ñi nga xam ne toppuñu Yàlla, ak ñi nga xam ne amuñu benn yitte ci sunu borom. Da ngay gis sa diggante ak ñooñu sunu borom daf fay def maanaam kiiraay. Ñi nga xam ne bésu gëmuñu Yàlla, gëmuñu bés penc, sunu borom day jël kiiraay def ko sa diggante ak ñooñu. Kon alxuraan saa yoo ko fonkee rek moo lay sàmmal boppam, saa yoo ko fonkee itam moo lay wan yoon, waaye saa yoo ko fonkee itam mooy doon ak leer goo xam ne day nekk ci sa biir, leer goo xam ne da lay gën a jegale ak sunu borom subhanahu wa taala. Alxuraan mooy téere Yàlla bi nga xam ne moo gën a siiw. Naam, am na yeneen téere yoo xam ne yu jiitu woon la fi, lu mel ni ki Tawraat, Injil, Zabur ak yeneen yi, waaye ci biir alquran la ñu delloo si waat yooyu yëpp. Ndax alquran mooy téere bi nga xam ne mooy téere bi gën a siiw, te mooy waxi Yàlla yi nga xam ne moom la wàcce ci yonent bi nga xam ne moom moo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk ci moom mu'jiza boo xam ne daf ko delloo si waat ci biir Askan wi. Kon mu mel ni ki alquran mooy dëgg, ndax moo wax ne zalikal kitab la rayba fii huddan lil muttaqin. Alquran mooy dëgg, alquran mooy jubale, alquran itam moo ñuy wan yoon wi nga xam ne ci lañ war a jaar, mu yoon wi nga xam ne moom moo di yoon wi ñu war a jaar ngir jaamu sunu borom. Waaye alquran itam moo ñuy jàngal bés bi nga xam ne moom moo di bés penc. Waaye ki saxoo alquran itam mooy ki nga xam ne day saxoo li nga xam ne moom moo di ak ragal Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kii jàng alquran, suñ borom subhanahu wa taala dafay def ne ëllëg yowmal xiyaam alquran jooju daf lay ramb, ndax alquran dafay ramb. Ni nga koy jàngee bu ëllëgee moom tamit noonu lay taxawee ci kanam sunu borom di la défendre. Sa jaam bi kat bi mu nekkee ci àdduna daf maa fonkoon man alquran, daf maa fonkoon, daf ma daan jàng man alquran, daf ma daan teral, fu ma teg fekk daf ma daan yëkkati ba ca kaw, teg ma ci teguwaay bu rafet, daf ma daan teg fu sell, waaye balaa mu may laal daf ma daan jàpp ba sell. Man alquran itam fu ma fekk daf ma daan tuur ay parfum di ma yëkkati man alquran. Kon jaam bii nga xam ne itam doon na ma teral man alquran, dama koy teral tey, dama koy ramm, bu naroon dem safara sax dama koy yóbbu fi nga xam ne moom moo di aljana. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci xadis: iqra'u alquran fa innahu yati yawma alqiyamati shafian li ashaabihi. Da leen jàng alquran, ndax sun borom subhanahu wa taala moo wax ne, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañ ko, alquran at daf lay ramm fa nga xam ne moom moo di alaxira, buñ fa yeggee alquran dafay ramm. Te mu mel ni ki wax na ne waajur wi nga xam ne dafa jël doomam sax yóbbu ngir mu jàngi alquran, yóbbu ci daara ja ngir mu jàngi alquran, su ne baa ñu jéggal ndeyam, mu ne siin ñu jéggal baayam, mu ne miim ñu jéggal sëriñ daara ba. Kon alquran saa yoo koy jàng rek na nga xam ne suñu borom boo koy jàng du la fay, maanaam nga jàng fatiha ba mu jeex mu fay la, déedéet, par benn xaraf lay la suñu borom di fay ci alquran boobu. Kon benn par benn xaraf, kon boo ne baa siin rek da lay fay baa, fay la siin, fay la miim. Kon ki jàng kaamil bi ba mu jeex na xam ne benn xaraf bu ci nekk suñu borom dina la ko defal ay téeméeri yiw yu baree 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 bare. Ndax kon alquran xam ngeen ne lu am njëriñ la, alquran xam ngeen ne lu am solo la, waaye xam ngeen ne itam leer la goo xam ne buy dimbali doomu aadama la. Moo tax nag waajur wi war cee am taxawaay bu mag, moo tax sëriñ daara bi war cee am taxawaay bu mag, moo tax xale bi itam war cee bénéfice, moo tax ndeyi daara ji itam war a góorgóorlu bu baax, ndax moom it ci biir yiw bi la bokk. Waaye moo tax itam boroom kër gi nga xam ne dafa yëkkati këram rek abal ko daara ji ngir ñu fay jàng alquran, moo tax nag mu war a gën a góorgóorlu, ndax lépp luñ fa jàng moom it wàllam dafay génn ci yiw boobu. Moo tax état bi itam war a góorgóorlu bu baax a baax a baax ci li nga xam ne itam moom moo di alquran, fexe ba itam taxawu leen ci taxawaay bu mag boo xam ne dina nekk loo xam ne itam lu sàmmalu la. Kon moo tax it alquran nekk loo xam ne lu nu war a fonk la, waaye mu nekk loo xam ne itam lu nu war a bàyyi xel la, waaye mu nekk loo war a xam lu loo xam ne itam lu nu war a teg la ci teguwaay boo xam ne itam teguwaay bu kawe la, teguwaay la boo xam ne itam bu yaatu la, waaye teguwaay la boo xam ne comme fi ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul borom nuuru daare ne fa mu ko tegoon, kon teguwaay boobu waaye booba lañ ko war a teg. Borom yaa kitaabal karim yi anta habibi wa xalili, mu mel ni kii itam ci teguwaay bu mag la tegoon li nga xam ne moom moo di alquran. Kon waajur bi itam am na ci responsabilité bu mag ci fexe ba ak njabootam jàng li nga xam ne moom moo di alquran. Ginnaaw yow doon nga waajur woo xam ne alquran rëcc na la ci say waajur, amaana ci jamono bi nga xam ne ci nga war a jàng yóbbu woon nañ la feneen fudul daara ja. Kon sa doom bu ñëwee am at yi nga xam ne matanaa dugg alquran, dawal nga dabu ko ci moom, ndax ni ñuy fayee xale bi di ko fayee sëriñ daara bi, yow mi baay bi noonu lañ lay fayee, waaye yow mi yaay ji itam noonu lañ lay fayee. Ndax xale bi nga xam ne dafa mokkal alquran, alquran googu nekk ci moom mooy tax ñu jéggal waay juróom yépp, jéggal sëriñ daara bi nga xam ne itam moom moo koy jàngal. Moo tax nag état war a góorgóorlu ci li nga xam ne moom moo di jàngalekatu alquran yi, góorgóorlu itam ci daara yi. Ndax tey bu ñu xëyoon tey tëj daara yépp, ñu ne kenn tey du fi jàng alxuraan, nañu xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dana mer mer goo xam ne dana boo moytuwul sax danañu alak ci bés booba. Ndax alxuraan ji moo tax ñu nekk ci jàmm. Xale yi nga xam ne amuñu bàkkaar, xamuñu dara, xëy di jàng alxuraan bi.
Muy neex sunu borom, moo tax sunu borom bàyyi ñu ñu nekk ci li nga xam ne itam moom moo di jàmm, di dund ci xel mu dal, waaye di dund itam ci dundin boo xam ne ñi nga mën a def sunu xeetu jaamu Yàlla yépp. Waaye wax nañ ne itam jëf yi gën ci jëf yi mooy jullit, jëf ji nga xam ne jullit bi nga xam ne dafay jàng alquran mu ngi koy jëf. Nee na jëf yooyu moo gën ci li nga xam ne moom moo di jëf yi. Jullit bi dund ci kaw suuf ba pare boole ko di doon ab jullit gëm Yàlla, waaye boole ko ci di jàng alquran, jullit boobu bokk na ci jullit yi gën a tedd li nga xam ne moom moo di jullit yi. Kon alquran mooy wax ji nga xam ne mooy gën, mooy melo yi nga xam ne mooy melool sunu borom subhanahu wa taala. Ndax ci biir alquran moom sunu borom ci la ñu meloloo mbooleem meloom yi, ci biir alquran lañ ko xamee. Waaye itam mooy li nga xam ne mooy dëggal, mooy li nga xam ne moom mooy dëggal, waaye li nga xam ne itam mooy wan nit ñi naka lañ war a jaamoo sunu borom subhanahu wa taala. Ndax mooy ki nga xam ne mooy rabbil alamin, mooy borom mbindeef yi. Ci biir alquran ci la dëxëñ li nga xam ne moom moo di melam yooyu bañ war koo xam, mu mën koo màggal moom sunu borom subhanahu wa taala. Alquran nag mooy li nga xam ne mooy kutubu samawiya, mooy li nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko jëlee ci kaw asamaan, wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy xaatimul anbiyaay wa imaamil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy Muhammad ibn Abdallah sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo indi lépp loo xam ne lu jullit bi war a soxla la, moo ngi ci biir alquran. Ba ci jamono yi nga xam ne sax ñu ngi koy dund, ñëw na ci li nga xam ne moom moo di alquran. Kon alquran bàyyiwul dara, lépp la leeral, lépp loo xam ne jullit bi war na koo xam rek ci digganteem ak sunu borom, ci digganteem ak nit ñi, ci digganteem ak naka la war a jaamoo Yàlla. Kon alquran indi na ko. Alquran nag mooy li nga xam ne mooy li yamale jullit ñi, mooy li yamale jullit yi, mooy li nga xam ne mooy tax kenn ku nekk xam place bi nga xam ne foofa nga war a tegu, mooy li nga xam ne mooy atte nit ñi. Alquran mooy li nga xam ne buñ ci dëppoo mooy li atte nit ñi nga xam ne attewaay bi dafay yem. Ndax mu mel ni ki buñ demee delluwaatee ci alquran, amul fenn foo xam ne wax na ne kii bala ñu ko atte am na mbalaayu kiiraam muy war a teg ci moom, wala kii kat ci état bi la nekk, wala kii kat sëriñ la bu mag, wala kii kat borom daraja la, wala kii borom alal la, nii lañ ko war a attee. Loolu amul ci li nga xam ne moom moo di alquran. Kon ci biir alquran moo yemale jullit ñëpp ñu nekk benn, moo yemale jullit ñëpp ñu nekk benn. Ndax bari na ay yoo xam ne wàcc na ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye atte ba tàmbalee ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon alquran mooy li nga xam ne moom moo matale. Alquran mooy li nga xam ne moom ñoo ñuy xamal shariatul islamiya. Waaw, moo ñuy xamal li nga xam ne moom moo di shariatul islamiya bi nga xam ne jullit bi ci lañ war a tënku, waaye jullit bi itam ci lañ war a attewoo moom shariatul islamiya. Kon alquran mooy li nga xam ne dafay dëgëral ak ngëm Yàlla ci xolub jullit bi, waaye dafay dolli itam ak ngëm Yàlla ci xolub jullit bi. Kon alquran daal dees ko bàyyi ginnaaw, ndax mooy li nga xam ne saa yu ko jullit bi di jàng, da ngay gis ne ak ngëm yàllaam day gën a yokk, da ngay gis ne ak julliteem day gën a yokk, waaye da ngay gis ne dafay am dolleeku ci digganteem ak sunu borom subhanahu wa taala. Ndax ak leer la goo xam ne bu xasee nekk ci yow doo sori sunu borom, ndax ay waxam la, kéemtaanam la, ay mujisaam la. Kon alquran daal mooy li nga xam ne mooy xamal jaam bi kan mooy dëgg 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 Yàlla, kan mooy dëgg-dëgg sunu borom, waaye mooy xamal itam ki nga xam ne moom mooy jaam bi naka lay def ba jege ki nga xam ne moom moo di sunu borom subhanahu wa taala. Te xam ngeen ne jaam bu nekk bëgg naa jege sunu borom, jaam bu ne bëgg naa am lu baax, ndax am na ci jaamu Yàlla yoo xam ne ba fii may waxee yow ci kaw suuf, lépp lu ñu laaj sunu borom mu def ko, lépp lu ñu tàllal sunu loxo seen loxo sunu borom mu defal leen ko. Kon jaam bi bëgg na jege sunu borom, bëgg na saa yu ko ñaanee mu may ko, bëgg na mu di ko dolli jàmm, di ko dolli xéewal, di ko dolli yërmande. Te loolu lépp mi ngi ci biir li nga xam ne moom moo di alxuraan. Saa yu ñu koy jàng da ngay gis jeexintal yooyu dafay daal di ñëw ci ki nga xam ne moom moo di jullit bi. Alxuraan dafay dolli xam-xam. Saa yoo koy jàng daf lay dolli li nga xam ne moom moo di xam-xam, daf lay dolli li nga xam ne itam moom moo di basira, maanaam da ngay am vision bu sori, doo bokk ak yeneen doomu aadama yi nga xam ne jànguñu alxuraan.
Saa yoo koy jàng dafay leeral li nga xam ne moom mooy sa dënn, di leeral itam sa xol, waaye day leeral itam li nga xam ne itam moom moo di say xalaat. Kon jullit bi dëgg-dëgg dafa war a dimbalikoo li nga xam ne moom moo di alquran, ndax moo ñuy xamal ci yoon wi nga xam ne fa la ñuy jaar ngir egg ci sunu borom subhanahu wa taala. Waaye mooy yoon wi nga xam ne itam saa yuñ ci tegoo moom alquran, mooy yoon wi nga xam ne daf ñuy sorale lu bon, daf ñuy sorale itam ci li nga xam ne moom moo di merum Yàlla ak ay mbugalam. Kon mbokk yi, loolu mooy alquran. Kon nañ leen ko gën a fonkaat, nañ leen ko gën a bëggaat, nañ leen ko itam gën a joxaat cër, waaye nañ gën a joxaat itam cër jàngalekatu alquran yi ak daara yi nekk ci biir réew mi, nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal, rawatina ki nga xam ne itam moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, te moom moo di état bi. Kon mu mel ni ki mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey nag mooy suñu mujjantalu émission bi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci weeru koor, te moom moo di kooru Nuuru Daarayni. Incha Allah du ñàkk danañ am yeneeni jotaay yoo xam ne danañ ko amal fii ci Nuuru Daarayni Belleer. Di sant bu baax a baax, comme niñ ko waxee woon ci njëlbenn bi, xam naa sëñ Mor dina jàllale numéro bi nga xam ne képp koo xam ne bëgg naa egg ci Nabdi Textile bi nga xam ne moo ñu safoo faale ñu, macha Allah, yëkkati alalam def ko ci yoonu Yàlla. Képp koo xam ne bëgg ngaa dem ci boutique bi, boo jaaree ci numéro yooyu, incha Allah da nga ca yegg. Di sant bu baax a baax waa Nabi Textile yépp, tàmbalee ko ci soxna Ndey Astu Pen, madame Dieng, ñi ngi lay sant bu baax a baax. Di ñaan sunu borom def place yi mu nekk place yu kawe kawe kawe, mu nekk place yu gën a bari xéewal gi gën a bari balaa koor déwén, incha Allah. Kon ñi ngi sant bu baax a baax sëñ Mor Dieng mi nga xam ne saa su nekk rek moom lañ doon ànd ak ci caméra bi, mu sonn lool itam, macha Allah. Di sant waa Nuuru Daarayni yëpp, ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaanal suñu borom defal leen jàmm, waaye di ñaan suñu borom lépp lu ñu koor suñu borom nangul ñu ko, jaamu Yàlla yi ñu ciy def yëpp suñu borom nangul ñu ko. Ñoo ngi leen di delloo ziar, dellu leen baalu àq. Xam naa di leen jox dig daje rek beneen yoon, ngeen àndoon ak seen mbokk, seen xarit soxna Jamilatu Jaxate fii ci Nuuru Daarayni, seen émission kooru Nuuru Daarayni Belleer. Xam naa incha Allah da ngeen ko topp rek saa su nekk rek ci biir li nga xam ne moom moo di YouTube bu Nuuru Daarayni, te ngeen di abonné, ku ngeen xamit ne ko mu abonné, ndax am na solo lool. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nabdi daal ca kaw ca kanam ci lu baax. Jëlal sunu numéro téléphone 77 649 18 38. Mën nga ñoo jot ba tey ci 77 638 30 70. Ak Nabdi Textile lépp a mën a nekk. Bépp soxna bu bëgg lu baax, rawatina Alaaji ak njabootam, na jokkoo ak Nabdi Textile. Nabdi Textile moo leen di ñaanal kooru jàmm ak salaam. Doon sponsor officiel ci seen daaira Nuuru Daarayni, fas yéen leen a gunge ak seen émission kooru Nuuru Daarayni bi soxna Jamilatu Jaxate di def ak Nabdi Textile, ca kaw ca kanam ci lu baax.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.